Jàpp suufu la ak ñaatam Basek Diallo, n'est-ce pas? Tey dañuy seeti koo xamee ni bu ngeen seetaanee reportage bi nga ci def, vous allez vous rendre compte que am jom rek a wóor ak handicap boo mënti am.
Dëgg la, day dund ak handicap, waaye taxul ba tey jàng na ba am ay lijaasa. Mouhamed Ndiaye la ñu koy wax, ñu dem seeti woon ko nag, duñu def lu dul dégtal ko téléspectateurs yi, dellu siwaat li tax ñu am dem foofu ngir bëgg a waxtaan ak moom.
Ci yar bi ñu jox, éducation bi ñu jox ak notre entourage immédiat social, mooy ñi nga xam ne nii chaque jour ñooñu la ñuy bokkan, ñooñu la ñuy bokkal, mooy suñuy wayjur, suñuy rakk, suñuy xarit ak i àndandoo, suñuy mbokk taalibe aussi. Amul kenn ku ñu mës a xool bët boo xamante ni c'est différent ak bët bi ñu war a xoolee. Fu ñu jaar rek ci suñu àdduna, jox nañ ñu gëdd bi ñu war a am, jox nañ ñu aussi fayda ak fulla bi ñu war a am. Waaye loolu sant Yàlla la rek, ndax jaar na ci éducation bi ñu waree jàng, jàng nañ. Bi ñu waree xam ci àdduna aussi, Yàlla dimbali nañu ba ñu xaw a xam tuuti ci àdduna. Moo tax on baisse jamais les bras, ndax nii ñu Yàlla def neex nañu. Nekk loo xam ne nii voilà, dañuy xool di xeeb suñu bopp wala ñuy dem feneen naan man dama naan war nañoo egg ci bépp albinos ñi woowee puune ba su doon taamuwaat di judduwaat mu ne je veux renaître albinos. War nañ egg foofu ci fierté, voilà, ndax c'est pas donné à n'importe qui. Après mon enseignement général, am naa sama CFEE, am sama BFM, am sama baccalauréat. Def naa aussi une formation en douane et transit, déclarant en douane à la CCIAD, chambre de commerce. Def naa foofu sama formation bu pare. Voilà, maa ngi xaar liggéey aussi, maa ngi xaar liggéey aussi. Jot naa def stage, maa ngi déposé dans d'autres structures, waaye ba léegi daal Yàlla sottalagu ko, Yàlla sottalagu ko. Et que bu ñu xoolee socialement, lu waroon a mën a nekk la, ndax bon, à chaque fois je me dis que c'est pas normal que bu examen day am du am une connotation stigmatique, bu recrutement jotee stigmatisation boobu di commencer. Mannequinat bi do li ñu ci dugal lépp mooy wane ne que tey der bii ñu Yàlla jox waru, ça doit être valorisé. Mooy à chaque fois da ngay gis ne que dañuy wane albinos, albinos buy yalwaan, albinos bu nekk dans des situations précaires, albinos, voilà, ñu naan ndeysaan. Ma toog ma ne ñun dañu war a jug ci loolu, dañu war a weesu étape bi ñuy waxee ndeysaan ak xoolal ak lii, déedéet, ndax der bi pour man dafa rafet. Voilà, différence la, et que la différence elle est toujours jolie, mooy bokkul ak li ñuy gis chaque jour. Et que mannequinat da ngay ñëw nga wane sa bopp. Voilà, ma ne pourquoi pas ñu wane albinos bi. Da ngay gis koo xam ne ni day sosoo ci couple boo xam ne ñaar ñëpp dañoo ñuul, duñu ay naar, duñu ay tubaab, moom mu ñëw nekk albinos. Voilà, foofu Yàlla wane na boppam. Donc pour man ñooñu dañ leen a war a jàppale, te dafa bëri croyance yu ne ci biir albinos autour de la question de l'albinisme. À chaque fois dañ naan soo jëlee karawam, soo jëlee weewam, soo jëlee liyom. Nit ku bëgg dara, ku bëgg association sociale, bëgg a yokk ne day jaar ci albinos. Non, non, albinos bi tamit dafa war a yokk. Voilà, comme yow, albinos bi xëy na dem na jàngi, moom tamit il aspire à devenir quelqu'un dans ce pays. Moom aussi mënul nekk koo xam ne dañuy nekk escalier boo xam ne dañuy teg ci moom pour jaar pour doon dara. Déedéet, man je décris ça, albinos c'est une personne.
Mu juddoo mel nii mu mel, teewul mu am jom, teewul ba mu waree jàng jàng na, bi mu waree liggéey it Yàlla dogalagut mu am liggéey. Mais ñi ngi leen di tàllal loxo di leen ñaan, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a yor gouvernement beeg ñëpp, ndax ñoom ñi mel nii tamit ci société bi la ñu bokk, war nañ leen a mën a jàppale, ndax xale bu am jom la, bu nangoo liggéey la, bu jàpp njàmburam la, macha Allah.
Mu ngoog, kooku mooy Mohamed Ndiaye.
Il a bien parlé, hein.
Gis nga ko Pape, bi ñu toogee waxtaan ak moom, ñun bëgguñu soon sax a jóg parce que tellement il est éloquent, mën a waxtaan, xam li muy wax, xam ni mu koy waxee également. Loolu nag li ko indi mooy dafa jaar fi mu war a jaar, wax na ko, jàng na ba tey ji am baccalauréat, am diplôme en douane et transit, def stage ci ay benn société bu nekk fii. Waaye tamit nee na lu tax li mu gën a déplorer mooy bu ñuy def examen, bu ñuy jàng, kenn du ne nañ jël puune ba teg ko fee, jël ki nga xamante ne dara jotu ko teg ko fee. Ñoom ñëpp dañ leen di boole classe, examen ñu boole leen classe. Waaye nee na bu wut liggéey day am rek, ku nekk dañ lay jéem a xool fan lañ lay teg. Nee na loolu déploré na ko. Waaye tamit mu nekk nit boo xamante ne nii du découragé, parce que tey ji soutien de famille la. Boo demee seen kër, kooku ngeen seetaan léegi magam la. Waaye soutien de famille bu ma ko waxee mooy góor la gu mag gu nekk ci biir kër gi. Donc mu def mannequinat, essayé na ko moom itamit. Nee na à chaque fois da ci li muy daj ci yeneen métiers yi, loolu lay daj feneen. Ba actuellement daf ko arrêté. Bokk ci vidéo clip yi nga xamante ne def nañ ko. Def na beneen vidéo également boo xam ne day dénoncer maanaam li nga xamante ni puune yi ñu ngi koy dund ci àdduna bi, rawatina ci biir Sénégal. Muy nekk vidéo boo xamante ni li mu ciy wax dafa am solo. Bu ci xajoon dañ koy dugal comme ça nit ñi mën ko seetaan, mais mën nañ ko seetaan si YouTube Mouhamed Ndiaye. Donc mu nekk koo xamante ni intellectuel la. Donc li ñu bëgg daal mooy tey jii nit bu jàngee am lijaasa, jaar fi mu war a jaar, ki nga xamante ne dara jotu ko, fi mu war a liggéey, kooku war na faa mën a toog liggéey. Ba ni ngi ciy dox ay jéego, parce que toog nañu benn semaine wala 2 semaines defuñu yeewu leen. Bi ñu enregistré ak loolu, ñun ñu ngi ci doon dox ba tey jii barki démb lañ ko yóbbu, am fuñ ñu woo, ñu déposel ko, di xaar, di croiser les doigts pour xool ndax tey jii dinañ fa jëlee lu ñu neex. Te ki ñu ci jàppale mooy Aïssatou Cissé, nekk conseillère ci présidence.
Président de la République.
Donc moom itamit ñu fiy jaar di ko remercier bu baax a baax. Mais liñ ci jàpp daal ak li taxoon ñu dem ñu seeti ko, Pape, mooy albinos la, puune la comme niñ koy waxee, di dund ak handicap, jàng na, jaar na fi mu war a jaar, dañ ko war a jox mu liggéey.
Voilà, Marianne moom sax mu ngi wër fan yii yëpp numéro Aïssatou Cissé moom.
Waaw.
Après bu ngeen paree nga paas ko ndax Aïssatou moomu ku baax la. Marianne dalaa soxla bu dee yaa ngi ñuy seetaan ci lu muy nas. Et puis il a soulevé, oustaz, point bu am solo muy alalu àdduna lu mu ñu jaral ci ay sacrifice.
Sacrifice.
Dañoo dégg ba tàyyi ni puune boo jëlee liiwam, boo defee liiwam, di nga am lii, di nga am laa. Et puis muy lu am solo loo xam ne ni wax na ko ci ñun li ñu xewal ci àddina.
Effectivement Pape Cheikh, xam nga suñu borom subhanahu wa taala moom dafa nekk koo xamante ni lépp lu mu def rek noonu la.
Aïssatou dafa soxla Aïssatou ngeen boole leen.
Déjà am na benn femme bu ñu fi génne, ñu ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, fekk naa fa benn xale benn aussi moom tamit albinos.
Nga gis ni ko yàlla bindee moom ak yàlla nii nga xamante ni moom la bindee ki nga xamante moom moo di sëram. Gis nga boo demee si alquran, yàlla dafay wax ne moom yàlla lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yashaau yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukur. Yàlla nee na man maa yor li nekk si diggante asamaan ak suuf yëpp. Ñii man maa leen di may ñu am ay góor kese, ñii maa leen di may ñu am ay jigéen kese.
Dëgg la.
Aw yuzawijuhum dhukranan wa inathan. Nee na ñii ma def leen ñu am ay góor ak ay jigéen.
Ay jigéen.
Waaye tamit wa yaj'alu man yashaa'u aqiman, man maay xool ku ma neex sax duma la may doom. Yàlla wax na ko alquran, mu ne ñu ne lu tax, mu ne innahu alimun qadir. Yàlla nee na man maa xam li tax ma may ñi ay góor ak ay jigéen, ñi ma may leen góor kese, ñii jigéen kese, ñii mayuma leen dara. Loolu moo tax ñu ne yàlla lu mu def moo gën. Kon bu yàlla bindee doomu aadama bi, dafa am loo xamante ni yow bu ni melee nga bëgg si sukkandiku ngir comme ni mu ko waxee bëgg ut benn ascension, yow dafa mel ni suñu borom subhanahu wa taala nga déclaré li nga xamante moom moo di guerre.
Dëgg la.
Ndax yàlla du bind ay mbindeefam ñu bari lool, kenn xamul nu ñu toll ku dul moom. Jël doomu aadama ne li ma bind lépp doomu aadama moo ma si gënal. Yow nga bëgg jël doomu aadama boobu bëgg ko suufeel. Kon kii créé doomu aadama boobu muy yàlla subhanahu wa taala moom ngay déclaré guerre. Beneen bi, teraanga ku ko bëgg da nga koy liggéeyi, sabab lu ko ñafe comme ni ñu koy waxee. Yàlla nee ne innal izzata lillahi jami'an, nee ne teraanga sama loxo la nekk, man maa koy joxe. Na jéggal ma, ren di pune taxul nga am ko, jël karawam taxul nga am ko, jël weewam taxul nga am ko.
Jël karaw.
Te lépp lu doomu aadama di wut na ko amee dignité. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, uqdul xawaaija bi izzati nafs fa inna al umura tajri bil maqadir. Nee na lu ngeen di wut si àdduna ut leen ko dignité, mais def loo xamante ni xëy na sax loolu taxul nga am, mais yàlla moom dafa nekk koo xamante ni boo fa am fa boo fa jaaree rek da lay seetaan. Nga defe ne la ngay defa tax, la ngay defa tax, la ngay defa tax, fekk mu ngi lay wootal te bés bu ne la ciix dina la duma yoo xamante ni doo ko nettale.
Di nga xam ne lépp dëgg la.
Nga xam ne lépp dëgg la. Fii lay commencé, fii si àdduna, topp la, topp sa njaboot ba ilaa yawmi diin.
Billaahi.
Boo ñëwee àllaaxira mu tàbbal la safara, ndax lan? Am amu àdduna boo xamante nii lewul. Te doomu aadama bu nekk, rawatina képp kuy jullit, lépp looy wut rek na nga ko wutee ngëm yàlla, nga xam ne yàlla moo yor wërsëg wi, te yàlla du juum mukk Si ni muy séddalee. Ku mu jox la mu la jox na mu toll rek, yow jàppal ne loolu moo gën si yow, nga sabab lu bu yokkoo nga jël.
Dëgg la.
Et puis moom Mohamed, lii mu expliqué ci entretien bi ngeen def yaak moom ñaatam, mooy dëggalaat li ñuy faral di wax: ku ci am doom ju amee laago ak laago bu mu mënti doon, fexeel ba toppatoo ko. Boo ko toppatooyee, bu màggee day bëri jom, parce que bëri na ci ay xale yoo xamante ni màgg na ñook beddi giñ leen daan beddi, ñu bëri ngi ci mbedd yi, ñu bëri amuñu moyen pour toppatoo seen bopp.
Mu jaar fi mu war a jaar. Amuñu ko surtout.
Yooyu yëpp mooy indi ñoom la ñuy gën di def ay xeetuk ñaawteef que ñi nga xamante ni seeni waajur peut-être toppatoo nañ leen ba ñu màgg ak jom.
Dëgg la, bu ñu màggee ak jom, ci biir kër gi la ñuy màggee ak jom. Parce que ci biir kër gi lañ leen di jàngal ni leen lii dal na la kat, waaye lii boo ci sukkandikoo di nga am li nga bëgg. Mais nag xale boo ci découragé rek gis ci leneen. Te découragé googu noonu, ñi nga xamante ne dañu dund ak laago, xale yooyu ñoo koy gën di dund.
Xam nga tàggat nañ ko ba mu ne moom bu doon dee judduwaat ñu war ko laaj lu muy doon, danaan puune lay bëgg a nekk.
Nee na moom loolu la wax, nee na moom misaal la.
Xoola boobu, xoola boobu force.
Moom xam lu mu jàpp ci boppam mooy nee na misaal la.
Ah, xoola boobu jom-jom, xoola boobu jom-jom.
Parce que nee na gëm gëm yàlla, nee na munta weesu nit bu ñuul ak nit bu ñuul meññ la, yow nga ñëw nekk ku xees te doo tubaab.
Ni ma waxee baax na, jom-jom. Ba pare une peau blanche dafa rafet, dafa jaral jigéen ñu bëri ay xeesal ak ñoom seen diwoo ak a ñeeg.
Ah, déggoo mu wax ko tamit. Waa dégg Voilà. Nee na différence bi dafa rafet.
Am na jamb bu ñuy jamb fan yi uniquement pour xees.
Mais xam
Jàmb
Bëgg na de.
nga,
bi.
C'est une belle peau, ah, c'est une belle peau, c'est une belle peau,
non,
Mais pas lii dañ ko waroon exploiter.
c'est une belle peau. Bah
gis nga,
Parce que tey boo génnee mannequin yi gën a mag, da ngay gis ni ñoom dañ leen di njëkkante.
oui, c'est une belle peau. Ouais.
Mais pourquoi fii Sénégal duñu def la
Waa léegi.
Bah oui, bah oui.
différence?
C'est que nit yi dama yaakaar ne duñ dellu tuuti si yàlla. Gis nga, yàlla nee na dafa bokk si ay kéemtaanam, wa min ayatihi ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum.
Lu mu def xam na ko.
Nee na dafa bokk samay kéemtaan différentes langues yi ngeen di làkk.
Moom kun
Ñun ñu ngi làkk wolof,
Waaw.
aza wa jalla
ñii pul azza wa jalla, wallahi, ñii pulaar, ñii séeréer, ñii joolaa, ñii leneen ak leneen, ñii swahili, ñii leneen.
kun.
Nee na ak seen différence bi am seen peau yi, yàlla nee ne man mii la neex ma def ñii ñuul, def ñii weex, ñii ay puune, ñii nangam, ñii nangam.
Ah ah
Dafa wax xale yu laago ju du leen ba bañ a bàyyi xel. Xam nga, nee naa léegi yàlla nee na am na ñoo xam ne du leen may dara.
Waaw, weex yi dafa am différence.
Gis nga, di nga am doom mu am nu mu mel, nga bëgg ko beddi. Am na koo xam ne bu si jotoon, billaay nga xam ne lépp dëgg la.
ah
Non, dëgg la.
Ma j'ai am na suñu benn xarit, suñu collègue d'ailleurs, ah, kilifa la ci réew mi, nit ku siiw la. Doom ji dafa trisomique, mais elle nous fatigue: ma fille elle est belle, ma fille elle est jolie.
Mais oui, moom lay gën a.
C'est-à-dire tu as même l'impression que doomam jooju, doomam bu jigéen boobu moo ko gënal yeneen
Loo gën a bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
doomam yi, et elle est trisomique. Wallahi barki borom Touba, à chaque fois que ñuy wax ci nit ku laago war a ñu war a toppatoo ñi ay waajur yi am doom bu am laago, je pense immédiatement à elle.
Ah,
Voilà, on l'embrasse d'ailleurs très fort parce que voilà, wax feeñ.
Gis nga
c'est ça.
Mouhamed mi am na petite sœur am bu fa nekk boo xam ne moom it albinos la, mais boo ko gisee da nga naan tubaab la.
Ah,
Parce que amul benn tache. Nee nañ bu naaj bi tàngee dañ koy wax bu mu dem boutique ba kenn du ko yónni.
c'est sûr. Ah.
Ce qui veut dire que Mouhamed li muy génn nii moo tax sax mu xaw a
Ah, ils ont besoin de ça.
Waaw.
Dañuy soxla ay
Ils ont besoin de crème.
ay
Oui, les crèmes
lunettes, dañuy soxla
voilà,
aussi.
ay crème.
Ouais,
crème.
Moo tax su ma rombee Puune ci tali bi ñu yolwaan et tout ça, sama yaram bi dafay daw, sama yaram bi dafay daw.
c'est ça. Dangay am la métti. Parce que naaj bi en fait da leen di sonal.
Ah là là, ah là là,
Waaw, parce que mélanine
Ay waay sëriñ si sax
ah là là,
moo nekkul ci
dañ naa la saraxal ci naaj
ah là là, ah là
Yaram.
seen der bi, donc voilà.
là, ah là là.
doy na.
Yàlla nañu yàlla sàmmal suñu njaboot yi rek.
Allahumma amina.
Amiin.
Ah, yàlla na yàlla sàmm njaboot yi. Et puis ñi nga xamee ni itam ñoo jur ay doom yu amee laago, yàlla na suñu borom baaxee leen doole bu doy waar ba nga xam ni
Amin, amin,
Amiin,
dinañu mën a yar seen ay doom ba ñu màgg ba mel ni Mohamed Ndiaye mi nga xam ni
amiin.
Fierté la moom.
am na jom. Et puis voilà quoi, voilà.
Waa ñu ñaanal ko tamit parce que fi ñu déposé démb am nañ fa yaakaar.
Ouais,
Démb, voilà, barki
Yàlla bu yaakaar tas.
dina dem bu baax bu soobee yàlla.
démb ba léegi mi ngi baagante rajo ba ñuy ànd di déposé di dem. Donc yàlla na yàlla sotti lépp
Ouais. Amin, amin,
Amin, amin, amin.
mu nekk luy jëriñ waay juram, parce que tamit moom daal moo ko mérito daal, ndax moo ko mérito, macha Allah.
amin. Voilà, voilà. Merci beaucoup ñaatam ci jàpp sa fula. Ñu ngi la ciy gërëm bu baax ak Mohamed Ndiaye mi ñu demoon seeti léegi.